Bataille psychologique peut peser sur Ama Baldé. Modou Lo kese laa wax, parce que xam la dafa bëri ak Ama Baldé, daan ko.
Avec la manière.
La communication de Modou Lo dafay nekk communication bu am doole. Ne woon naa la, pour Modou Lo atteindre Ama Baldé psychologiquement, il faut que sa communication soit vexante. Te yëngal na waa Pikine yëpp. Tontu li moom du forox, na ko xaar. Waa Pikine dawuñu yoole. Jàkkaarloog waa Pikine, def fa la nga fay def, mu naqari waa Pikine ba ci kanamu Yàlla, génnagul seen xol. Nga ñëw taxaw naan ñi muy bëreel waa Pikine dañu bëri wax, te lii xaaroon nañ ko ci ñoom. Danañu wax, danañu coow, danañ la menace. Loolu dudu, c'est le roi des arènes qui parle, c'est pas Bour Gueweul. 10 combats, Franc day daan Ama Baldé. Ko la wax lu ñaaw jooju, mel ni Ama Baldé du mbër. Waaye Modou, wax jooju jarut a takk gum de.
Da ngay def je retiens.
Non, il faut que mu nekk je retiens ma jigéen. Modou Lo bu mu daan Ama Baldé, dóor ko 24 coups de canon, jàpp ne que ba Franc ñëwee da koy sàppali. Ama Baldé, li ko tax a gën di rey boppam ci combat boobu mooy défaite bi mu jëlee ci diggante mu Modou Lo. Te il connaît Francky, la communication de Francky. Da Franc dafa bokk ci mbër yi gën a réew. Lu ko sax lay wax ak lu ko neex. Donc man buur gëmaguma ni 10 combats Francky daan Ama Baldé 10 fois, gëmaguma loolu. Tant que le 16 jotul ca ngoon.
Kon xanaa moom 30 secondes yi daf ko gëm wala?
Waaye li mu wax a gën a garaaw 30 secondes.
Ah.
10 combats.
Waaw, 10 combats moom bëri na moom.
Mais 10 combats, c'est trop. Xanaa Ama Baldé xale bu am 4 ans la, wala xale buy jàng dox la, boo xam ne Francky bu ñëwee day ñëw suqi saaf dóor bu daan wax ji jeex. Attends, Francky mu ngi dajeeg Ama Baldé bi gën a décidé ci carrière am, barki borom Touba. Francky mu ngi dajeeg Ama Baldé bi gën a, gis nga les images fuitées de Ama Baldé démb, ñun ñëpp gis nañ ko sur la toile. On a vu un Lenx Pico Pacos bu nekk sur les meilleurs de sa forme. Barki Xaadimu Rasuulullaah, moo ni nga yombalee combat bi yombewul noonu de. Xaaral ba shooting ngi génn. Te shooting ngi nañ ko kari sur seen affiche. Yéen ñi teel a jënd code pay-per-view bi, di ngeen am exclusivité seetaan les shootings de Ama Baldé ak le Francky sur seen affiche. En tout cas, ni ko yaa Oussama waxee, waxi far la rek.
Mais en tout cas yëngal na.
Mais non.
Pikine.
Mais sa communication est très intéressante.
Mais yow loolu nga doon xaar.
Mais loolu mooy dëgg. Mooy Modou Lo, arme bépp arme bu waa Parcelle am ci arme communicationnelle, nañ ko génnee. Pas une communication néfaste. Comme le góor a mbaxal ay waay buur da ak faram da ngeen bëgg a kii yow bouché na. Non, du yooyu. Ñun dañuy wax mu neex mu naqari, mu dañuy wax parce que on est là pour wax. Kenn mënuñu wutal. Xoolal ma jigéen, am na combat yu fi gënoon a danse. Toogoon naa fi ne Ama Baldé parewul, waa Pikine di crise dara. Maak Siteu jaar nañ fi bërki Demoo Njaay dara. Bu ñu waree wax dañuy wax. Seetaan nañu sorti Gora Sock. Gora, il a fait un sortie très responsable. Ba biñ ko laajee ci kaw Sa Touba, dafa ne man Sa Touba sama waay la, mais làmb yëfu guddi la. Mooy làmb ki la wóolu rek nga mën a àndal ah.
Dëgg la.
Ça ne veut pas dire que Modou Lo lay ñaanal, ok, dafa war a ñaanal Franc. Déedéet, mën nga am ak relation Modou Lo te doo am ak relation ak Sa Touba. Waaye information bi ci Al Jazeera wax, Fadam Tour mbay xibaar dafa ni ci combat bi Sa Touba Ama Baldé lay ngemb indi koy sax.
Ama Baldé.
Catastrophique Doudou.
Eh.
Loolu yéeme na de.
Sa Touba sëriñu Modou Lo.
Loolu yéeme na. Ah bon.
Sa Touba ngemb Ama Baldé.
Takku ba dëgër, sol bàyyi laatu njaxasam boobu, yeew ndigg li. Indi Ama Baldé stade, derby Pikine contre Parcelles. Ma jigéen, loolu dana rëy na lii.
Neex.
Neex na.
Ma ji, loolu moo raw coup d'état.
Waaw, loolu kay moom laa woon.
Mais est-ce que bu ko defee dina duggati Parcelle?
Waaw.
Déet, Parcelle bàyyi kenn moomu ko de.
Waaw, mais nag attention.
Déet, ça peut circuler librement.
Waaw, mais attention, ñi bëgg Ñi bëgg Franc rek ñoo bëgg Modou Lo.
Adja ubbil fële. Waaw, mais dara taxul mbëri làmb yi nag moomu ñu Parcelle nag. Les gens dañoo am liberté de mouvement.
Waaw, loo Mais nag bu ko defee benn es juum na.
Liberté de s'exprimer. Liberté de parler. Waa déet, ah mais naka?
Non, juum na mooy.
Naka la juumee?
Bu ko neexee mën na ñaanal Ama Baldé. Mais pas mu dem ca stade ba.
Ah ah kay.
Non, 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 non.
Sa Touba citoyen la.
Waaye citoyen la, mais Sa Touba Mais bés bu defee loolu.
Sañ na dem ci fu ko neex. Bu ko Franc Maanaam bu ko Franc woolu wulee, mais bu fekkee waa kër Ama Baldé, Ama Baldé fay na ko li ko jar te muy ñaankatu Yàlla, ñaan Yàlla di métier, est-ce que amul droit ñaanal Ama Baldé, ma jigéen?
Jaxasoo de.
Mais am na droit ñaanal ko.
Ah, waaw.
Mais si naka?
Waaw.
Mais ngemb Ama Baldé bu ko yóbbu Stade.
yóbbu ko.
Mais pourquoi?
Dama buur, xam nga far dafa metti.
Waaw, ba ci lan?
Waaw, non.
Mais Sa Touba citoyen la.
Non, citoyen.
Am na droit faral ko neex.
C'est que cas bi moo dépassé citoyen wala yooyu noonu.
Déedéet. Làmb la rek.
Xam nga bu baax lim la wax.
Làmb la rek. Làmb la rek.
Buur, xam nga fi may waxee fan la?
Waaw.
Benn far dafa metti.
Waaw.
Sa Touba war a ànd ak Ama Baldé, ànd ak moom dem stade. Mu war a jàkkaarloo ak Franc, te Franc war a ànd ak Modou Xarañ loo ñëw. Buur, loolu xel nangu ko sax.
Ah, mais lu tax xel nangu ko?
Mais bis bu ko defee juum, dama ne.
Da nga naan bés bu ko defee Modou Lo bàyyi ko peut-être.
Man Waaw, Modou Lo sax.
Waaye bés bu ko defee dootul dugg Parcelle, loolu moom laa munti dégg.
Mais
Parcelle kenn bàyyi kenn moomu ko.
Parcelle bu fa duggee dina daj de.
Mais lu muy daj pour lan?
Wallaay dina daj.
Mais Doudou kan Doudou, gis nga man langage boobu dama koy bañ ci làmb. Doo dugg fii. Loolu amul benn Sénégal, gis nga Modou Lo laa di keroog bi ñu cité ne du ngeen dugg jàmm gën.
Xam nga non.
Amul benn Sénégalais bu am droit ne Sénégalais doo dugg fii.
Waxewu ma ko ni interdiction.
Waaw.
Mais fi ma koy waxee mooy genre.
Comprendre na bu baax li nga bëgg a wax.
Xam naa li nga wax de.
Xam na li nga bëgg a wax de.
Dama ni Sa Touba bu ko neexee ñaanal Ama Baldé, ñaan Yàlla mooy métier, am na ci plein droit.
Non, am na si plein droit moom loolu.
Ok, yow nag léegi ci côté moral ngay wax.
Waaw, mais tey
Est-ce que war na ko def wala est-ce que bon waru ko def, est-ce que nangam nangam.
Mais tey bu duggee moom, bu duggee tey Parcelle, naka la war a mën a xoolee booy yi dëkk Parcelle?
Waa Parcelle.
Sa Touba dëkkatul sax Parcelle, Grand Fil dëkk, zone de captage.
Fii la dëkk. Non, fii la dëkk kay, mais bu Modou Lo amee combat day dem quand même.
Waaw, léegi.
Su Modou Xarañ Lo day amee combat day dugg Parcelle, day dugg stade ba, open press yeeg yooyu.
Waaw.
Mais Sa Touba bu defee
Doudou, joxagoo ma argument.
Mais buur Buur, bu defee loolu dina juum.
vraiment.
Xam nga li tax dina juum? Tey mënuma concevoir ngay ànd ak mbëru Parcelle.
Waaw.
Ba ñëpp xam la ci.
Ba ñëpp xam la si.
Mu nekk sa identité.
Mu nekk sa identité. Tey ku ne Franc, yow wax nga ko si say wax.
Waaw.
Te Modou Xarañ Lo bu demoon bay jiite ba war a kabbar, su ne allahu akbar, Franc mooy wax allahu akbar. Su ne sami allahu liman hamida, Franc moo war a wax Mais soo nee un ne deux, parce que Franc boo dindee Modou Xarañ Lo Parcelle.
Franc ne alhamdu. Mais Mais est-ce que waa Parcelle sentir nañu Franc ci posture boobu?
Ah, loolu nag.
Waaw, loolu tamit c'est une autre question.
Mais buur moo indi, man mun naa wax ni moo indi sax tey problème mu Franc ak Sa Touba.
Waaw.
Moo indi problème mu Sa Touba ak ki nga xamante ne moo bëre Talfa.
Waaw.
Gis nga coow am na biir Parcelle.
Waaw.
Parcelle am na coow, dañ koy nëbbu de.
Mais am na coow.
Ma wax benn affaire, dañoo civilisé si coow.
Ok, rambaxuñu daal.
Mooy coow am na, kenn du génn weer moroomam. Est-ce que yaa ngi comprendre? Xam nga nit mun ngeen jotee sans autant nga génn di weer.
Dëgg la.
Ñoom loolu moo tax ma naw leen.
Ci suuf.
Mooy ku si mere sa morom doo génn si internet bi di ko wax.
Dëgg la.
Mooy comme jamono ni mu mel rek. Léegi nit dina mere nit si sa biir famille, génn ne sama yaay ni mu ma def ak sama papa ni mu ma def ak sëgam. Jamono moo toll foofu. Tey waa Parcelle bu ñu jotewee kenn du ko yëg. Modou Xarañ Lo bu mere woon Talfa sax tey kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Mais pour te dire problème am na. Mais bis bu Sa Touba defee loolu, dama ne buur, Sa Touba juum na.
Parce que Doudou, attention, bul fàtte ne ñi daan dar Modou Lo lépp, ñi ci féete tey ak Franc benn 10 % la. Qu'est-ce qui se passe? Même avec Talfa, qu'est-ce qui se passe? Ba nit ñi Kenn moomu leen. Est-ce que yow nit ki mel nga wala am nga ak ñoom alaaqa bu tax boo xewlee ñëpp jóg? Modou Lo réussir na loolu peut-être, bu xewlee ñëpp jóg. Te jëlal la kaada ñang baalo keroog bi ñu ko ne lu duggoo ci xeex bi, te pourtant il est de Parcelle. Tey soq bu ndaw bi Ama Baldé jógee daa jóg, mais ñang baalo keroog fi mu toog la toog. Te pourtant soq bu ndaw dafa am combat comme moom, mais moom it li mu joxe argument la, mooy dama nekk ci suuf si ak le CNG. Beneen bi dafa nekk sous contrat. Mais ni mu waxee, bu dee xam nga nit, da ngay xam ni que moo gaan bi sax amuñu Amuñu affinité.
affinité. D'accord.
Parcelle instant bii may wax ak yow ma jigéen, y a quelque chose. Mais oui.
Non, y a quelque chose, loolu kay moom.
Y a quelque chose, loolu la ñuy bañ ku ko tudd.
Waa léegi yàgg.
Soo waxee ñu ne waru ko wax, kenn mënul diviser parcelle. Parcelle divisé wu na en deux, te ci combat Franc bii la gën a leere. Te xaaral keroog ba stade ni ñu mànkoo woon ci ginnaaw Franc bi Franc daje ak soq, defuñu ko ci combat bi. Qu'est-ce qui se passe entre temps? Loolu nag question la bu may laaj, du ma saytaane. Damay laaj.
Aywa, ñu taal la.
Ñu taalal.
Ok, donc dañuy waxtaanee affiche Albourakh bu bees bi nga xam ne moom la proposé Moom la proposé amateur yi, sëñ Affiche bu riche la, macha Allah.
Tey Albourakh. Tey Albourakh. Albourakh newel laa leen tuddee.
Ah.
Mos xam.
Non, ñooñu kay kulu naa lan.
Neex. Mën na ko neex.
Ke Serigne Bamba.
Alors dañuy commencer ci
Du làmb de course de vitesse.
Ñooñu kulu naa Ñooñu kulu naa lañ.
Course de fond la. Làmb da ngay am xaalis. Albourakh dañoo am xaalis.
Ak xel.
Macha Allah, ak xel. Am stratégie.
Macha Allah.
Am planning. Tey bi ñuy réunion ak Baye tey dama kontaan. Baye bi mu tracé ba teg tuuti ma daanu fa crise cardiaque.
Déedéet.
Non, dama naan mais kii fan lay xalaatee, macha Allah.
Macha Allah.
Te xaaral ba signature de contrat ba le 9.
Ah.
Diggante Francky ak Ama Baldé.
Foofa toj.
Day gis loo mus ta gis.
Damay dem.
Ñëppay dem.
Waaw, alors ñu wax ci combat Pokola Baldé ak Diène Kaïré. Alors combat boobu, sëñ Bour, comme yeneen combat yi rek, dañ ñi ñi dañ ci taxawee ñaari position. Par contre am na ñuy wax ni Pokola warul woon jël combat bi. Comme am na ñuy wax ni Diène Kaïré combat bi dafa war a nekk le combat de sa vie. Yow lan nga xalaat ci combat bi?
Xam nga Pokola Il est très intelligent. Pokola ci biir ay moromam la nekk di wut xaalis. Moom kenn du ko rey. Moom ci gars yi nekk nii géré wu ko. Pokola, li ma daan wax lay waxaat, dafa gëm ni dañ ko yónni yàkkamti ko.
Pokola.
Mooy dafa am ay projet pour ndayam, am ay projet pour.